Bismillahi arrahmani irrahim. Qaala al-allaamatu Albarjis rahimahu llahu taala: almuctaqadu alsaxiix fi tawxid alrububiya. Yactaqidu ahlu sunnati waljamaa an Allaha taala waxdahu mutafarridun bilxalqi walmulki waltadbir. Qaala taala: inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda fi sittati ayyaam thumma stawaa ala al-arsh, yughshi al-layla an-nahaara yatlubuhu xathiithan, wash-shamsa wal-qamara wan-nujuuma musaxxaraatin bi amrihi, alaa lahu al-xalqu wal-amru, tabaaraka allahu Rabbul aalamiin. Wa qaala taala: lillahi mulku as-samaawaati wal ard, yaxluqu maa yashaa. Wa qaala taala: lahu mulku as-samaawaati wal ard, yuhyi wa yumiit, wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Kon gannaaw bi nga xamee ne ci li jiitu ci lay tayal téere bi, moom Cheikh Abdul Karim rahimahullahu taala leeral na ne dina fi tënk li ñu tuddee al mu'taqadu saxiix, muy pas-pas bi wér bi nga xam ne jullit bu nekk moom la war a fas. Bu tënkal ñu fi ay principe yu am solo ci mboolem masaa'il yi al aqida yi, tàmbale ko ci tawxid ak xaaj bi nga xam ne xaaj dañ ko tawxid ci ñetti xaaj, muy tawxidu rububiya ak tawxidu al asmaai wa sifaat ak tawxidu al uluhiya. Mu tàmbale ci tawxidu rububiya, wéetal gi nga xam ne nii war nañ ko wéetal borom bi tabaraka wa taala ci ak rububiya, maanaam ci buure gi mu buure moom Yàlla subhanahu wa taala, ak mbind mi mu bind moom tabaraka wa taala, ak wéet gi mu wéet ci loola. Waruñoo jàpp ne am na kenn kuy def lu mel noonu ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Tawxid googa moo tax mu ne yactaqidu ahlu sunnati wal jamaa, kuréel gi di ahlu sunna wal jamaa dañuy fas an Allaha taala waxdahu, ne moom borom bi tabaraka wa taala moom képp, mutafarridun bil xalqi, ku wéet la ci mbind gi muy bind, wal mulk, ak buure gi mu buure moom Yàlla subhanahu wa taala, wa tadbir, ak li muy def ci ay mbindeefam, tof di leen toftale di def ci ñoom la muy def ci ñoom, moom rekk koy def moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu indi si ay tegtal ci loola, jiital si layatul Araf, borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee ne: inna rabbakum allahu alladi, seen borom bii di Allah, di Yàlla subhanahu wa taala, mooy ki nga xam ne xalaqa samawati wal ard, moom mooy ki bind asamaan yeeg suuf, fi sittati ayaamin, ci 6 fan, thumma stawa ala al arsh, gannaaw loola moom borom bi tabaraka wa taala mu féete kaw arash, yughshi leyla annahaar, muur muy muur guddi gi di ko muure bëccëg. Ñu nekk ci bëccëg ba mu yàgg ñu nekk ci guddi, guddi gi ñëw muur bëccëg ba contraire bi. Wa yatlubuhu xafiisa, waaye loolu mu koy def ci defin wu gaaw, maanaam doo ko sax sentir, da ngay jekki-jekki rek guddi gi di dugg ndànk-ndànk, nga jekki-jekki nekk ci guddi, kadalika bëccëg bi di dugg, nga jekki-jekki nekk ci bëccëg. Yatlubuhu xafiisa, mu ne wa shamsa wal qamara, jant beeg weer wi, wan nujuma, ak mboolem biddéew yi ak planète yi, musaxaraatin bi amri, mbindeef yooyu yëpp Yàlla subhanahu wa taala tàggat leen ci ndigalam, ñuy wéy ci ak ndigalam moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax mu ne alaa lahu alxalqu wal amr, xanaa du kon moom Yàlla subhanahu moom rekk a bind mboolem luy bind mbindeef yi, maanaam moom rekk a bind moom Yàlla subhanahu wa taala, wal amr, waaye moom it moo am ndigal, ndax moom ki bind rek moom moo war a am ci ñamu bind ak ndigal, maanaam di leen digal ñuy def, di leen tere ñuy bàyyi.
Ki amul ak xalq waroo am ak amr. Moo tax mu ne alaa lahu alxalq wal amr. Képp ku bëgg am ci mbindeef yi ak amr, fexeel ba am ci ñoom ak xalq. Maanaam boo bindee def li Yàlla def, nga yeyoo ñu topp la. Waaye képp ku bindul, mënoo def li Yàlla def, xamal ne kon Yàlla rek moom moo yeyoo muy digle ñu koy topp, muy tere ñu koy bàyyi la mu tere. Te mu ne tabaraka allahu rabbul alamin, mu Yàlla subhanahu wa taala barkeem bari na, moom mi nga xam ne mooy buuru mboolem bindeef yi. Kadalika layatu shura, mu ne lillahi mulku samawati wal ard, moom Yàlla subhanahu wa taala ñeel na ko moom nguuru asamaan yeeg suuf. Yaxluqu ma yasha, moom Yàlla subhanahu wa taala mooy bind lu ko soob. Ayatul hadid, lahu mulku samawati wal ard, ñeel na ko moom Yàlla subhanahu wa taala nguuru asamaan yeeg suuf. Yuxyi wa yumiit, mooy dundal, mooy rey. Amul kenn kuy dundal baa ngay rey ku dul moom. Li yëpp tawxid rububiyya. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, moom Yàlla subhanahu wa taala moom moo am kàttan ci lépp. Mu teg ci moom alcheikhu rahimahullah, mu ne almushrikuuna lam yunazicu fi tawxid rububiya. Bokkaale kat yi musuñoo xëccoo ci façon bi ci tawxid, ne Yàllaay bind, Yàllaay def nangam, Yàllaay def, ñoom ñëpp xamoon nañ. Mu ne wa hada tawxidu huwa almusamma bi tawxid rububiya. Tawxid bii lañuy tuddee tawxid rububiya, nisba ila rabb, dañ koy askanale ar rabb, mooy borom bi tabaraka wa taala. Wa huwa mustaqirrun fi nufusi albashar, maanaam tawxid la goo xam ne wéetal Yàlla goo xam ne dafa mës a sax ci mbindeef yi, ñoom ñëpp a ko xam. Laa yunazicu fiha axadun min annaas, amul kenn kuy xëccoo ci loola ci nit ñi, amul kenn kuy xëccoo ci ne Yàllaay bind, Yàllaay wërsëgal, Yàllaay dundal, Yàllaay rey. Musliman kaana aw kaafiran, moo xam jullit la, moo xam ab yéefar la. Kama qaala Allahu taala an alkuffar, nee na comme li Yàlla subhanahu wa taala wax ci yéefar yi: wala in saaltahum man xalaqa alsamawati wal arda, boo leen laajee ana kan moo bind asamaan yeeg suuf, wa saxara alchamsa wal qamar, ana kan mooy tàggat jant bi ak weer wi, la yaqulunna Allah. Dinañ la tontu, dinañ la wax ne kii def loola day mooy Allah, mooy Yàlla subhanahu wa taala. Wa qaala taala anhum ayda, Yàlla waxaat ci ñoom, ñoom yéefar yi ba léegi: wa ma yuminu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Qaala Mujahid rahimahullah: imaanuhum qawluhum allahu xaaliquna wa yarzuquna wa yumituna, fa hada iman maa shirki ibadatihim gayrahu. Borom bi tabaraka wa taala bi mu ne doo fekk mukk ñu ëpp ci ñoom nit ñi buñ ne dañoo gëm lu dul ne ñi ngi bokkaale. Dañ naan gëm nañ ba noppi, maanaam dañoo gëm ba noppi di bokkaale. Lan lañu gëm ak lan lañuy bokkaale? Mujahid nee na imaanuhum, seenu ngëm, qawluhum allahu xaaliquna wa yarzuquna. Ñoom ñëpp gëm nañ ne Yàllaa leen bind, Yàllaa leen di wërsëgal, moo leen di rey. Maa shirki ibadatihim, ànd ak bu jaamu Yàlla jotee ñuy bokkaale Yàlla ci jaamu buñ koy jaamu. Gannaaw gi mu ne ictiqaadu almushrikina anna alihatahum yutawassalu biha ila Allah la annaha taxluqu wa tarzuq. Même jublu gañ daan jublu seen yàlla yi, ñoom xërëm, ñoom bokkaalekat yooyu di jublu seen xërëm yo, du dañoo jàpp ne xërëm yooye dañuy bind wala dañuy wërsëgal, waaye wasila lañ ko jàppee woon. Maanaam dañ ci daan jaare nee na ngir yegg ci Yàlla, wasila lañ ko jàppee woon. Moo tax mu ne falam yakun almushrikuuna yactaqiduuna anna alihatahum musharikatun lillahi fi lxalq. Bokkaalekat yi musuñoo fas ne seen xërëm yooya dañoo bokk ak Yàlla subhanahu wa taala di bind. Bal kaanu yactaqiduuna anna dalika lillahi waxda. Ñoom façon nañ ne mbind moom ak wërsëgal ak dundal ak rey yu mel noonu Yàlla rekk a koy def.
Wa anna alihatahum yutawassalu biha ila Allah. Waaye seen problème moo doon ñoom nee nañ mënuñoo yegg ci Yàlla lu dul ñu jaaree ko ci yàlla yooyu, wasila lañ ko jàppee woon. Wa tuttaxadu shufaa inda Allah, seen yàlla yooyu ñoo leen di ràmm fa Yàlla. Kama qaala taala, comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala waxe: ala lillahi ddiinu alxaalis walladina ittaxadu min dunihi awliyaa ma nacbuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Loolu lañ daan wax. Yàlla bi mu ne ala lillahi ddiinu alxaalis, xanaa moom Yàlla subhanahu wa taala moom moo yeeyoo ñu wéetal ko, jaamu ko moom kese. Mu ne waaye ñi nga xam ne ñoo ko wutal ay péete dañ naan ma nacbuduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa, ñii day ñun jubluwuñ ci ñoom di leen jaamu lu dul ngir ñu jegeel ñu Yàlla, ñu yóbbu ñu fa Yàlla, jegeel ñu, loolu la ñu. Comme ni ko kadalika ay jullit tey di waxe, boo leen waxe maanaam buñ jàppee ay nit teg leen seen digganteeg seen Borom tabaraka wa taala, ñu ne ñun jaamuwuñ leen de, ñii ñun suñuy wasila lañ. Nit faaw nga am wasila, boo amul wasila faaw nga am wasila daal. La même chose lañ, la même chose, maanaam ñoom loolu lañ doon wax: ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Mu ne wa qaala taala: qul araaytum shurakaakum alladina tad'uuna min duni illah aruni maada xalaqu min al ard am lahum shirkun fi samawat am aataynaahum kitaaban fahum ala bayinatin minh bal in yacidu alzalimuna ba'duhum ba'dan illa gurura. Borom bi tabaraka wa taala wax ni waaw, wax leen ma seen associé yi, maanaam ñi ngeen di bokkaale ak Yàlla subhanahu wa taala, di leen jublu ci ñoom, di leen jaamu ak di leen ñaan walis Borom bi tabaraka wa taala. Waaw, wan leen ma maada xalaqu min al ard, ana lan rek lañu bind ci kaw suuf, lan lañ sàkk? Am lahum shirkun fi samawat, wala dañoo am ak wàll ci asamaan loo xam ne ñoom ñoo ko fa def walis Borom bi tabaraka wa taala? Am aataynaahum kitaaban fa hum ala bayinatin min, wala ñetteel bi dañ leen a jox ab téere boo xam ne fa Yàlla la jógee, ñoom ñi ngi ci lu leer lañu nekk ci li ñuy def, Yàlla leen ko digal. Li yëpp amul, li yëpp amul, binduñu dara ci kaw suuf, amuñu wàll ci asamaan, amuñu benn preuve bu jóge ci Yàlla subhanahu wa taala tegtal ci loola ñuy def. Lenn rek moo am kon, bal in ya'idu zalimuuna ba'duhum ba'dan illa gurura. Tooñkat yi, te tooñ yi gën a rëy ci tooñ mooy ashirk, mooy bokkaale. Tooñkat yi nekkuñu ñu dul ñoo xam ne dañuy dig ñenn ñi ci ñoom, dañuy dig ñeneen ñi, waaye teg ko ci rek ci ak guruur, ay naxe ak woru leen wor dig yooya ay wor kese la. Wa qaala taala an mushriki Quraysh, mu ne Borom bi tabaraka wa taala wax na ci bokkaalekat yi nga xam ne ñoo jamononte woon ak Yenente bi sallallahu alayhi wasallam di waa Quraysh: innahum kaanu ida qila lahum la ilaha illa Allah yastakbiruun wa yaquluuna inna la taariku alihatina li shaa'irin majnun. Ci Saafaat mu ne dañ daan wax naan buñ leen waxaan kàddu gi di laa ilaha illa Allah, te mooy na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, dañ daan rëy, yastakbiruun, dañ daan rëy rëya nangu kàddu googu, teg si naan ndax ñun dinañ bàyyi sunu yàlla yii, sunu xërëm yii, dañ leen bàyyi ngir waxi kan? Waxi ab waykat boo xam ne ab dof la, jublu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waliyaadu billah. Ñu ne lii muy wax ay way la, kii wérut, ndax kii dina tax ñun ñu bàyyi sunu yàlla yi. Loolu la yéefar yi daan wax. Wa qaala Allahu taala anhum, Borom bi tabaraka wa taala waxaat ci ñoom ne leen: ajaala al alihata ilahan waxida inna hada la shay'un ujaab. Bi leen Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wooyee ci jaamu Yàlla kese, bañ koo bokkaaleeg dara, ñu ne waaw, ndax moom daa bëgg ñëw sunu yàlla yi yëpp mu dajale ko ne kenn rek lañu war a jaamu? Lii day lu yéeme la. Ñoom lan lañ doon wax? Dañ loolu dafa yéeme.
Kon ñu gis ne ñoom dañ daan saxal lii di tawxidu ar-rububiya, waaye seen problème mooy tawxid bi nga xam ne dina ñëw insha Allah, muy tawxidul uluhiya, moo doon seen problème. Waaye lan moo tax borom bi tabaraka wa taala di saxal tawxid bii di ar-rububiya, ak ban njëriñ la si jaam bi di jëlee si saxal gi muy saxal ak rububiya? Moom la cheikh bi indi gannaaw loola ne wa innama qarrara allahu taala hada tawxid. Saa soo fekkee borom bi tabaraka wa taala di saxal tawxid bi, ndax li tax mu laaj-laaj bi, wax na la sànq ne la lii amuñu si problème, yéefari dañ ko daan saxal. Kon lan moo tax muy ñëw ci alquran Yàlla di ko wax comme ñëpp saxal nañ ko? Njëriñ gi mooy li ithbaatihi wa ta'kiidihi awalan, ngir saxal ko ak dëgëral ko, wa lil istidlaali bihi ala wujubi altawxid fi l uluhiya, waaye ngir jaare si ngir wane war gi uluhiya war. Ndax boo xamee ne Yàllay bind, Yàllay wërsëgal, Yàllay def nangam, moom rek mooy def nangam, moom ngir la waay, kon kay moom rek moom la ñu war a jaamu. Liñ naan tawxid ar-rububiya yastalzim tawxid al uluhiya, loolu la. Id anna tawxid ar-rububiya yastalzimu an la yu'bada illa Allah. Boo saxalee ak rububiya, loolu dafay waral ci yow, mënoo koo bañ ne kon Yàlla rek lañu war a jaamu. Loolu tax borom bi tabaraka wa taala wax ni na: ya ayuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaquun. Ci ndigal lu jiitu ci alquran ak woote wu jiitu ci alquran, borom bi tabaraka wa taala bi mu wooyee nit ñi ne leen jaamu leen seen boroom bi nga xam ne moo leen bind, kon indi na leen tegtal ci ak rububiya ne moom rek lañu war a jaamu. Walladina min qablikum, bind ñi leen fi jiitu woon, laallakum tattaquun, amaat na ngeen ragal ko. Wa qaala dalikum allahu rabbukum lahu almulk laa ilaha illa huwa fa anna tusrafuun. Fiit mu jiital tawxid rububiya, kon ne kon moom rek lañu war a jaamu. Dalikum allah, kookaa di seen boroom, rabbukum lahu almulk, moom ak nguur, moom rek moom moo lii yëpp ak rububiya la. Mu doog see teg kon ne laa ilaha illa hu, amul kenn kon ku ñu war a jaamu ci dëgg ko dul moom. Fa anna tusrafuun, naka lañ leen di fàbbee ci loola? Lan mooy ñëw ba génn leen ci lii ngeen xam ne Yàllay def, Yàllay bind, Yàllay wërsëgal, waaye ànd ak loola ñu jàdd loo leen yoon woowa, di leen bokkaale loo Yàlla subhanahu wa taala. Wa qaala taala: falyacbuduu rabba hada albayt alladi at'amahum min juu wa amanahum min xawf. Fi bi mu leen woowee ci ñu jaamu ko moom kese, daf leen a delloo ci ak rububiya, muy wërsëgal gim leen di wërsëgal. Bi mu leen ne falyacbudu, waa Makka la doon waxal, nañu jaamu boroom néeg bii di Kaaba gi, rabba hada albayt, moom mi nga xam ne at'amahum min juu, moo leen leel, jëlee leen ci ak xiif, leel leen, di leen wërsëgal, wa amanahum min xawf, jox leen sécurité, jëlee leen ci ak tiit, def leen ci baladan aminan. Nga xam ne waxuma la tuur deret, ki tax sax duñ ko fa rey, garab sax duñ ko fa dagg, def leen ci sécurité boobu. Kooku borom bi la tabaraka wa taala, ngel la waaye nañ ko jaamu. Mu ne falyabudu rabba hada al bayt. Mu ne fa dakara taala annahu waxdahu xaaliquhum, borom bi tabaraka wa taala ne moom képp, moom Yàlla moo leen bind, wa raziquhum, moo leen di wërsëgal. Wa hada mimma la yashukkuuna fii, te lii nekk na loo xam ne ñoom amuñu si benn sikki sakka. Wa jacala dalika xujjatan alayhim fi wujubi ixlaas alibadati lahu waxdahu la sharika lah. Loolu nag Yàlla jël ko def ko preuve ci ne kon dañ koo war a sellal, jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara. Wa qaala taala: qul alhamdulillah wa salaamun ala ibadihi alladina astafa, allahu xayrun amma yushrikuun. Borom bi tabaraka wa taala Waxaat yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko neel alhamdulillah, sant ñeel na Yàlla, waaye ak mucc nekk na ci jaamam yi nga xam ne moom Yàlla moo leen tànn, ay yonenteem, moom borom bi tabaraka wa taala. Mu ne ko allahu xayrun amma yushrikuun. Waaw, ndax Yàlla subhanahu wa taala moom moo gën wala loola ñu koy bokkaale, loola ñu koy bokkaaleel, maanaam xërëm yooya ñuy jël di ko dendaleg Yàlla subhanahu wa taala, ñoog Yàlla ku gën? Am man xalaqa alsamawati wal ard, ana kan moo bind asamaan yeeg suuf? Wa anzala lakum min alsamaai maa, wàccel leen ci asamaan si am ndox muy taw bi. Fa ambatna bihi xadaiqa dhata bahja. Borom bi tabaraka wa taala bi mu wàccee taw bi mu saxal gàncax gi, ngeen jëlee si ay jardin yu naat yu taaru yu rafet. Ma kaana lakum an tumbitu shajaraha, mënoo leen woon benn yoon saxal ko. Bu ko Yàlla saxalul woon amul kenn ku ko mën a saxal. Garab yooya Yàlla rek ko mën a saxal. A ilahum ma Allah, kon ndax am na kenn ku ñu war a jaamu booleeg Yàlla subhanahu wa taala? Bal hum qawmun yaadiluun. Waaye li am ba am, nekk nañ aw nit ñoo xam ne dañuy jàdd loola, maanaam li ñu war a def duñ ko def, dañuy dem di ko bokkaale moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo xam ne am man jaala al arda qaraara, ana kan mooy ki nga xam ne moo leen defal suuf si muy lu dal, du tremble, Yàlla ko saxal mu dal ngeen mën see dundu. Wa jaala xilaalaha anhaara, mu xotti ci ay dex suuf soosa. Wa jaala laha rawasiya, suuf soosa mu samp si ay montagne yoo xam ne mooy rawaasi, yoo xam ne mooy tee suuf si di yëngatu. Wa jaala bayna albahrayni xaajiza, ana kuy tàqale diggante ñaari géej yi? Lim jublu si ñaari géej yi mooy fu géej gi ak dex gi daje, mooy bahrayn. Bahrayni mooy fu géej gi ak dex gi daje, te ñoom ñaar bu ñu dajee da ngay gis séparation ci ndoxum géej gi, maanaam dañuy daje, waaye ndoxum géej gi ci melokaanam ak dex gi ci melokaanam, boo taxawee xool da nga gis ne géej gaa ngi nii, dex gaa ngi nii, ñaari ndox yi duñ jaxasoo, dafay am xaajis, am barzax, comme ni ko yeneen aaya saxale, jaala bayna al bahrayni, fii mu ne xaajizan, fii mu ne barzaxan wa xijran mahjura. Barzax fépp foo xam ne géej gi daje na faa dex gi, comme Ndar, dangay gis ndoxum géej gi ni mu mel ak ndoxum dex gi ni mu mel. Kan mooy def loola? Ñaar yëpp du ndox. Yow boo jëloon fi ñaar ndox boo ko jaxasee nu mu da nga ko xàmmee. Ah, a ilahum ma Allah, ndax am na kon kenn ku ñu war a jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala? Bal aktharuhum la yaalamuun. Li am ba am mooy ne ñu ëpp si ñoom xamuñu. Amman yujibu almuttarra ida daa, ana kan ki nga xam ne mooy nangul ak ñaan kii di almuttar, mooy ku ñàkk pexe, ku sonn lool, ñàkk pexe. Kan moo koy nangul ñaan ku jàq saa su ko ñaanee? Wa yakshifu suu, ana kuy teggi aw ay wala lor goo xam ne wàcc na ci kawam, kan moo la koy teggil? Wa yaj'alukum xulafaa al ard, ana kan moo leen di wuutal ci kaw suuf? Maanaam ngeen wuutu fi ñeneen, am na ñu fi nekkoon jóge fi, ñeneen wuutu leen. A ilahum ma Allah, ndax am na keneen ku ñu war a jaamu di ko booleeg Yàlla subhanahu wa taala? Qalilan ma tadakkaruun, néew na lu ngeen di fàttaliku. Amman yahdikum fi zulumaati albarri walbahr, ana ku leen di jubal ci lëndëm lëndëmi jéeri ji ak géej gi, maanaam bu ngeen nekkee ci ay lëndëm, ku leen di xettali, génne leen, jubal leen, rawatina géej gi bu demoon ba lëndëm, nga xam ne asamaana la tiim, ndox mi nekk sa suuf, amul ay repère, amul dara, bu lëndëmoon ne kurus, ku leen di gindi ba indiwaat leen ci kaw suuf, ngeen xam yoon wi ngeen di jaar. Kadalika boo nekkoon ci jéeri ji, ci digg désert, mu lëndëm, amoo benn repère, zulumat al bar wal bahr. Wa man yursil riyaha bushran bayna yaday rahmati, ana kuy yónni ngelaw gi, ngelaw googa nekkal leen Di leen bégal, maanaam ci taw ngelaw gi, ndax mooy ngelaw gi moom mooy puus li nga xam ne mooy niir yi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala digal mu taw fam ko soob. Mu nekk bu ko nit ñi gisee, nit ñi dañuy commencé bég, ana xiin na de, fii de daa mel dina taw. Loolu mooy bushran bayna yaday rahmati. Moo tax mu ne a ilahum ma Allah, am na ndax am na ku ñu war a jaamu di ko booleeg Yàlla subhanahu wa taala. Taala allahu amma yushrikuun. Yàlla kawe na, kawe na ci lii ngeen koy bokkaale, kawe na ko. Mu ne fa fi hadihi al ayati kulliha, ci laayaat yi yépp, yunkiru taala ala almushrikin, dañuy gis ne Yàlla subhanahu wa taala mi ngi weddi ñi nga xam ne ñooy bokkaale kat yi, alladina yuqirruuna, ñoom ñi nga xam ne dañuy saxal ni bi annahu taala waxdahu, ne moom Yàlla moom kot xaaliqu samawati wal ard, moo bind asamaan yeeg suuf, wa annahu waxdahu naafiu daar, moom kese moom Yàlla subhanahu wa taala mooy jëriñ, mooy lor. Bi anna hada al iqrar lam yanfaahum, ànd ak saxal gi ñu saxal yépp jëriñu leen. Ndax lan? Id jaalu maa Allahi ilahan axar, ndax dañoo wutal Yàlla subhanahu wa taala keneen ku ñuy jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala, di ko booleeg Yàlla. Yad'uunahu kama yad'uuna Allah, ñu koy jaamu comme ni ñuy jaamoo Yàlla subhanahu wa taala, di ko ñaan ni ñuy ñaanee Yàlla. Wa hada aynu tanaqud, lii nag mooy dëgg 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 contradiction al muxaalifi li shar wal aql, am dafay wuuteeg sharia, wuuteeg sax am xel. Id ndax lan? Man tafarrada bi jamii hadihi tasarrufat, ki nga xam ne moom moo jagoo, moom kese mooy def lii yëpp, min al xalqi, ci bind, wal razqi, ak di wërsëgal, wal ixya, di dundal, wal imaata, di rey, ki def yi yëpp, fa xaqun an yufrada bi jamii anwaai taat. Kii kon ku yeyoo la, moom moo yeyoo ñu wéetal ko mbooleem topp yi, maanaam lépp loo xam ne jaamu Yàlla rek ñu defal ko ko moom kese, moom Yàlla subhanahu wa taala. Mun wa lihada ankara taala alayhim bi qawlihi, loo tax Yàlla jàjji leen, weddi leen ci bam leen ne a ilahum maa Allah. Li istifham la, waaye istifham inkaari, ndax Yàlla am na kañ kuñ koy booleel di ko jaamu? Déet, amul. Walam yaqul taala a xaaliqun maa Allah, ndax li mu bëgg a saxal mooy jaamu gi, pas rububiyya gi. Rububiyya gi moom sax na. Waxu leen ndax am na keneen kuy bind ànd ak Yàlla. Ñoom xam nañ ne Yàlla rek kay bind. Li annahum la yunazi'una fi hada, duñu xëccoo ci lool. Kon wa bayyana allahu taala butlaan ashirki fi rububiya, Yàlla subhanahu wa taala leeral na bokkaale gi nga xam ne aw nit dañ koy bokkaale ci ak rububiya, muy ay jëfam moom Yàlla subhanahu wa taala, yàqu gi mu yàqu loolu. Wa annahu law kaana dalika la fasadat alsamawat wal ard. Loolu bu amoon, bu fekkoon Yàlla am na keneen kuy def ni moom, nee na kon asamaan yeeg suuf sax duñ fi taxaw, asamaan ak suuf daf fi deñ. Mu ne wa hada mudrakun aydan bi badahati al uqul, même mu ne lii xel yépp a ko nangu. Imagine leen, maanaam du ngeen gis sax ci àddina ab dëkk boo xam ne wala réew moo xam ne ñu ne ñaari buur la am wala ñaari président, kër goo xam ne ñaari kilifa la am, kii di wax, kii di wax, loolu mënta nekk. Fa ma baluka bi moo tax borom bi tabaraka wa taala ne leen ma ittaxada allahu min waladin wa ma kaana maahu min ilah. Yàlla subhanahu wa taala mësta jàpp kenn muy doomam, te amul ku ñuy jaamu ku nekk ak moom koo xam dañ ko war a booleeg moom. Mu ne loola bu amoon, idan la dahaba kullu ilahin bima xalaq, Yàlla bu si nekk dina dem ak la mu bind. Wala ala baaduhum ala baad, ñenn ñi si ñoom dinañ jéem a supérieur ñeneen ñi, dinañ leen jéem a féete kaw, ndax maanaam liñ tudde diirante mbagg faaw mu am, maanaam ñaari kuy moom duñu bokk mbaar, kenn ki dina wan ne moroomam maa la gën a dëgëri béjjén. Wala ala baaduhum ala baad, subhaanallah amma yasifuun. Kon Yàlla kawe na, sell na, sori na lool lii ñu koy melal. Kon lii ak niral la gu Yàlla joxe ne Maanaam bu amoon keneen kuy def ni moom du sotti. Mu waxaat ne law kaana fihima alihatun illa Allah la fasadata. Mi asamaan yeeg suuf bu amoon ñeneen ñu ñuy jaamu kurut Yàlla subhanahu wa taala, kon asamaan yeeg suuf yàqu nañ. Ndax dinañ xëy Yàlla bii ne lii mooy am, kenn lële mooy am, kii ne day taw, kenn ko du taw. Booba li am kenn ko bu waddalee asamaan si kaw suuf nag la fasadata. Kon kenn rek moo mën a am, muy ki bind di def la muy def, di wërsëgal, di dundal, di rey, te kooku rek moom mooy yow ak jaamu. Leneen lu ñuy jubli du ko jaamu walis borom boobu tabaraka wa taala. Te loolu mooy ñëw insha Allah ci tawxidu al uluhiya, gannaaw bu mu indee tawxid al asma, ndax da ko mujjël ndax am solo gi mu am solo. Waaye ñu xam ne tawxid gi gu jëkk gi di tawxidu al rububiya daf la bëgg a xamal ne mësta nekk problème ci diggante yenente yi ak seenu nit. Waaye boo gisee Yàlla subhanahu wa taala di ko saxal ci alquran saa su ne ngir jaaree si jox la tegtal ne ki saxal rububiya dafa war a saxal uluhiya, ne saxal rububiya rek doyul ba dalil la war a nekk ak burhaan ci ne Yàlla rek moom lañu war a jaamu, waruñu koo bokkaale ak dara. Wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.